Yow bàyyil kii, xanaa yow amoo yërmande, kii jigéen la di.
Soxna, dama lay noq yéen ñaar de.
Yow baaba, yow dimbali ñu. Yow lan mooy sa problème? Ah baaba, gis nga yow nag lu ëpp tuuru.
Eh, noppil noppil, lu si kii du si man de. Est-ce que yaa ngi may dégg?
Ok.
Lu si kii du si man, wax naa ko nag mu bàyyi la parce que maa yow joroo topp.
Du ma fi nekk nag di jokkoo Madior ak yéen, ndax am naa beneen liggéey lu bokkul ak jokkoo Madior. Xam na laa leen bëgg a xamal. Boo leen di dem ngeen dem la ngeen bàyyi ma ma dem sama yoon.
Yow di bu nga waree dem moo yàgg.
Merci.
Yow ñëwal ñu dem. Yow tamit gàcce tey jii xaw ma fa laa koy wax lii waxoon naa la ko nga topp kii.
Jënk jënk yow jënk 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 ay jànk.
Man may bëgg a jommi
Jënk baaba mënoon ngaa bàyyi baaba rey ma. Ay jànk ba baaba lu may yëg si sama xol bi.
Man jommi naa.
Man ak yàlla rek
Su ma xamoon ba ko mu rey la. Su ma xamoon ba ko mu rey la.
Déglu ma te jànk yow dangaa teel a yàq, waroo woon bàyyi, da nga ko waroon a bàyyi ba mu gën ma jege.
damay bàyyi mu rey la. Ah man su ma xamoon bàyyi ko mu rey la.
Jànk baaba dama kaa bëgg jànk.
Ah man su ma xamoon bàyyi mu rey la. Man maa ko def, man mii di ànd ak yow mii. Yow mu sauvage mii.
Ay jànk, xam nga ne man mbëggeel mbëggeel.
Cee 7 heures te man baaba ba léegi man bu ma ko faussé woon mu mer moom ba léegi ñëwul. Léegi yaa ma wax kii ma toog fii di la xaar, yow yaa ngi am problème wax ma ko ma tax bàyyi sama yitte yëpp ñëw toog di la xaar ba léegi gisuma ko. Ah bu ñëwul léegi ma dem, ah man damay dem de, taxaw ma fii di xaar fii ci mbedd mi ñu ma fi téye, kenn xamul li lan la. Xool ko muy yow doxal doxal, yàgg naa fi torop nga tay la ma ci mbedd mi nii. Ci loo ne yaay doxal.
Ci loo ne ngeen.
Naaj ni sa kanam gi belliwul de.
Waaw booy, xam nga ne ku ne ci problème.
Ah belli woo de yow tey nu mu demee nii gain?
Instant yi wax bi jarul muy gudd.
Mbaa jàmm?
Booy yow xam nga ne du jàmm nga naa ma jàmm la. Yow dinaa na ci sama rakk ne ci ay problème, man ma ne ci problème nañ ne ci jàmm.
Lan la yow mosoo mel nii? Nu mu demee noonu booy?
Yow xanaa gisul wëri sama rakk bi?
Booy wëli waaw.
Wëli dafa ëmb.
Ndeysaan.
Waaw léegi yow man wëli dina nekk ci ëmb boobu noonu. Wëli kan mooy papa?
Mais problème bi mooy wëli kan moo ko ëmbal yow?
Waaw kay bàyyi, xam nga kan moo ko ëmbal? Booy Bamba moo ko ëmbal.
Bamba mii?
Bamba moo ko ëmbal.
Non.
Te Bamba nag benn problème daa am ndekete rakkam bi umu.
Umu men.
Damay génne umu.
Beneen problème.
Te mosuma woon a xam ni umu ak Bamba ñoo bokk ndey ak baay.
La illa mais yow nan nga mën a duggee ci gaale boobu ba jàpp umi doxaan ko ak meeram nu mu mel, meeru vampire boobu?
Booy dafa ndànk instant yii xam nga la mooy problème bi, benn solution laa gis quoi, xaw ma nag loo ci xalaat. Léegi Bamba dafa ëmbal sama rakk man bi nga xam ne ñoo bokk ndey ak baay.
Mais loolu nu ñu ko lijjantee?
Te man umu sama gel la.
Umu men
mooy rakk Bamba la tamit. Léegi lan nga gis man dama war a fayu ci rakkam ji wala lan?
Bamba moo ëmbal sa rak.
Bamba moo ëmbal sama rakk.
Te rakku Bamba sa gel la.
Booy yow loolu dépassé nañ loolu.
Muy 1-0. Simal cere ji.
Loolu solution.
Waaye booy wuyu ma. Équipe buñ ko mënee day fexe égaliser. Kooku mineur la, xale la, mu jàpp sa rakk bi yàq ko nii. Jàppal rakk ji nga dagg ko. Def ko yëfu bandi. Géem ko géemu bandi bu mu la gën a nekk bandi.